Di nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñi baaxoo di ñu topp seen site web siwal.net, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu am contentement di leen indil lépp lu xew ci biir réew mi ak ci bitim réew. Khalifa Sall, démb la ñu ko doon atte. Nan la ñu gisee attin bi ak ndax 5 ans yiñ ko tëj ak 5 millions yiñ ko alamaan, ndax yoon la wala du yoon? Loolu lépp dinañ ko àndandoo ak yéen, ñu xoolandoo ko, incha Allah rabbi.
Kaaw Khalifa Sall, pour nga wax ci dina xaw a jafe, parce que même bu justice defoon yoonam, ñu jàpp ne Khalifa newul ci yoon, comportement wu ñi amee nguur gi tax na ba xel da ciy tey, doo mën a xam fu dëgg gi féete, ndax bu fekkee am na ñu ñuy yiir ak ñu ñuy exposé ci yoon rek, kon foofu maandute daal ci wàllu yoon amul bañ mën a wax ndax Khalifa moo def wala deful. Suñu justice moomul boppam, loolu mooy réalité bi. Justice du Sénégal moomul boppam.
En tout cas daal doy na waar quoi, doy na waar. Man loolu moom liñ ci xam daal mooy xam naa daal politique daal moom mi ngi ci quoi, politique moom am na ci quoi, franchement.
Bu fekkente ni affaire de justice la tamit, y a une main politique. Waaw, y a une main politique, parce que li ñuy toppee Khalifa Sall muy affaire caisse d'avance beeg yooyu, ñu ci bëri ñi nga xamante ne aujourd'hui ils sont de proches collaborateurs du président de la République, wax nañ ñoom ni bénéficier wu nañ ci.
Miluñu suñ justice bi, ñu amul lu dul moom, buñ ko foyee. Ndax man bu ma toogee fii am dal gu toll nii, am confiance sama justice réew moo tax. Waaye bu ma demee ba gis politiciens yi di ko foyee, dafa may metti. Te ñu ngi koy foyee, ñoom ñoo koy foyee, pas ñoom justice bi soo di foyee seen bopp, ñoom foyee wuñ seen bopp, mais politiciens yi ñooy foyee justice bi, ñoo koy foyee. Ku toog ci télé bi di wax rek justice, justice, dañuy dem bu mu jàgg yow mi toog fi doo am sax sécurité fi nga toog. Ndax bu fekkee yow ñoom ñi nga xam ne ñoom nga yaakaar ñoo war a yor réew mi ëllëg ñooy dëkkal sa nopp bi ne la yow ki la war a atte wala ki nga xam ne jàpp nga ne moo war a aar sa alal jubut wala boog day dëngal, sa xel du dal.
Jaay doole daal di la tëj am na fi moom. Ku wax ñu jàpp la tëj, yaakaar ni sa adversaire mën nga koo tëj ba gañem réew. Mais Olof Njaay nee na bët la koy fatt du ko gis. Man ngaa xalaat ni kii boo ko tëjee gañe, kala fay jëlee doo ko xalaat, da ngay jekki-jekki rek ñëw.
Khalifa Sall, il n'a pas accepté li nga xamante ni proposé nañ ko mooy mu ñëw rejoindre la mouvance présidentielle. Defu ko, peut-être lii fekk ko ci. Même le ministre d'État Mbaye Ndiaye wax na ko ba Khalifa Sall bu fekkoonte ni nangu woon na liñ ko wax, kon tey du demee nii ci moom. Kon wax dëgg fa Yàlla, même bu fekkente ni c'est une décision de la justice tamit, danañ jàpp ni tamit y a une main politique derrière.
Xam nga, nous sommes dans un régime présidentiel au Sénégal. Régime présidentiel la, du régime parlementaire. Pouvoir yi ñu yor, séparation des pouvoirs bi ñuy wax dëgg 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 amul ci réew mi. Nee nañ am nañ pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, mais en réalité loolu amul. Pouvoir exécutif moom moo yore lépp, mooy def lu ko soob. Xam nga, bu président taxawee ne am na dossier yoo xam ne teg naa ci sama loxo, ça veut dire que kon justice bi, tant que activé wuñ ko pour un quelconque dossier, duñu agir. Yi président Macky Sall bëggut ñu laal ko, justice du ko laal. Kon où est cette justice? Buñ demee ba am ñu kawe ci justice di démissionner ndax gisatuñ seen bopp ci wàllu yoon, kon loolu ça veut dire que kon doy na waar daal.
Xam naa ne daal moom du loo xam ne nii daal ñun danañ ko rafetlu 100%. D'accord, lim def niñ ko waxee ñoom def na loo xam ne defuwut. Waaye tamit bu fekkee ne yow sa jëm bopp da ngaa ànd ak nit ki lu mat 4 ans, mu xëy xëy suba sëmp ndëndëm rek nga wëlbati ko daal koy daal na ko nag léegi nag damay jàmmaarloo yow nga ànd ak man wala ma tëj la. Loolu moom man loolu rek man moo ma ci soof, man loolu daal laa ci sentir. Waaye gis nañu daal moom benn li ñu ni ñu waxee ne ni lañ doxalee moom ak ñi fi jiitu ñëpp dañ doon foye réew mi. Maire ya ko jiitu ñoom ñëpp dañu doon foye réew mi ba ci moom. Waaye tamit ki nga kii àtte ba mu waree àtte daa àttewut, nekk ba ñëw teg intérêt personnel am di àtte. Loolu man ñun loolu lañ ci xaw a sentir daal.
Réew moo xamante nii maanaam boo àndee ak pouvoir bi ñu ànd ak yow, boo àndut ak pouvoir bi ñu jaay la doole. Ci niñ ko mën a gisee daal moom doole dong doole dong la, waaye du leneen. Politique la itam, ndax kuy tudd ay milliards ba mujjante ko ci ay millions, tëj ne 5 ans, alamaan la 5 millions ci ay milliards, loolu yaakaar naa ne nax askan wi la.
Mooy njëggale, jéggal fi lañ ko fekk. Kenn ku nekk def nga luñ la tëjee tey wala wax nga luñ la tëjee te teew tëjuñu la, wala defoon nga ko fi, mais ba nga ca tollee dañ laa ñaanal njéggal. Da ngaa dem ci kilifa yi, xalifa généraux yi fi nekkoon ak kilifa yi, ñu ñaanal la njéggal, ñu bàyyi la. Mais yow tam boo ca tollee nag na nga jéggale yow tam nag.
Loolu moo gën a rafet daal. Waaye nag amaa nag li ma man rek laay def, li la neex laay def. Bu ëllëgee bis dana ñëw itam ñu def la li leen neex rek, te kenn du ci man dara.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu ci ànd bi ngeen di ànd saa su ne seen site internet ci siwal.net. Tey lii la ñu leen indiloon seen micro territoire, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi.